Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fii si Pikine, ñëw seet si phénomène. Bu ñu nee phénomène nag ne Pikine, ne ki nga xam te ni moom mooy Prince. Prince ba mu duggee ci làmb yàggul, mais fexe na ba marqué empreinte am. Mu nekk xale boo xamante ni macha Allah mi ngi ci ay dynamique de victoire, nekk xale boo xamante ni kon ni ñu ko waxee rek, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, surtout nag li nga xamante ne moom mooy mobilisation bi nga xamante ni nekk xale indaale ak mbooloom. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Prince, fan la ko mbooloo bi toppee? Prince macha Allah, wala di zembre rek, mu nekk phénomène boo xamante ni daal rien à dire. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, waxtaan ak mbokki internet ñuy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, champion.
Waaw Fatma Dia, maa lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu tamit émission bi, di la nuyu bu baax yaa sa caméraman. Waaw, di la sant bu baax tamit, di nuyu tamit ñu fi toog ñëpp, ku si mel ni ñoom Youssou Ndiaye, Lamine Faye, Taalay, Papa Cheikh Sole. Waaw, di nuyu daal waa Guinaw Rail yëpp, rawatina waa Pikine.
Mais am na solo, mais fi may njëkkee ak yow Prince, tey Prince ñu xam un phénomène boo xam te ne ba nga ñëw ci làmb yàggul, ban année nga ñëw?
Année bi yaakaar naa fin 2022 laa bëre. Waaw, fin 2022 laa bëre yaakaar naa de. Waaw, ndax sama premier combat stade la. Waaw, yaa Iba Mar, période bi ñu koy tëj noonu.
Nga def ñaata combat?
Instant maa ngi toll si huit combat, maa ngi toll si huit combat. Sama première sortie boobu laa ñaax Iba Mar bi.
Boobu yaakaar la woon?
Boobu lañ ma daan, bébé xay, benn mbër bébé xay moo ma daan. Waaw, moo ma daan waaw.
Prince ak làmb, ñëpp xam nañu Pikine am na ñoo xamante ne tey kenn du na Prince lan moo tax mu bëgg làmb, mais tey Prince famille dafa am papa bu bëre wala maam bu bëre wala bëre fan nga ko doon?
Waaw, Prince moom ak làmb c'est une longue histoire. Waaw, parce que sama famille maanaam mooy loolu, kenn mësul bëre. Waaw, kenn mësul bëre, kenn mësul fooye sax waxu bëre. Waaw, dëgg la, man rek la sunu borom xiir si làmb foofu noonu. Wax fa dëgg Yàlla, te loolu noonu kenn mënu si dara, ay mbirum Yàlla la, ndax Yàlla bind na dem tey soog a ñëw. Wax dëgg Yàlla, loolu la quoi. Ndax boo xoolee koñ bi sax, ñun ñëpp dañ doon jàng école, lu weesuwul jàng école dañuy dem football yi, nekk école de football, magaale ak moom di football ak yooyu. Waaw, mais boo xoolee tamit làmb, mun nañ ne ñaar yëpp ñoo fi amoon, ndax boo xoolee koñ bi amoon na tamit écurie bàyyi si xel, mooy ñun si écurie bu ñu nekk léegi nii. Écurie bàyyi si xel mu ngi fi woon, teewul tamit ñu si des ñëpp majeure partie bi ay joueurs la ñu woon, ñii football la ñuy dund. Wax dëgg Yàlla, boo jégee raay bi nii léegi terre bi moo ñu séparé, salle bul faale moo nekkoon fii, boo taxawee nii rek da nga koy seen. Waaw, dëgg la, ñu nekk ay xale mës a bëgg sport tamit, ndax amul benn doom banlieue tamit bu juróo si banlieue te mënoo football wala mënoo bëre.
Kon Prince am na ñu doon topp ci làmb?
Waaw, bëri na, bëri na. Prince ñu mu doon topp si làmb bëri na, wax dëgg Yàlla, ndax comme nu ma la ko waxee rek, boo xoolee fii champion bu nekk génn na fi. Waaw, rawatina tamit boo nee Bathie Seras rek cooli jeex na, ndax Bathie Seras bu doon dem di bëri ji fii la ñuy taxaw, raay bi moo nekk nii, nii lañ doon jaar di dem. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne suñu fierté la woon en tant que jeune. Waaw, ñu dem tamit ba inspiré si loolu, màggaale ak loolu, duñ def lu dul tamit sant Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla mbabatoo mbabat mbabat ba mu sa xalaat seetaane nañ ko.
Mais toj nga mbapat yi?
Waaw, mbapat moom sant nañ si Yàlla ba ñu bëri xam nañu si.
Foo toj?
Non, mbapat moom maanaam Yàlla defal na ma si ay tawféex bu baax a baax, muy tournoi muy individuel. Waaw, boo xoolee drapeau bu nekk jël naa ko. Waaw, jël naa ay drapeau, am naa ay nag, am naa ay saaku ceeb ak yooyu noonu yëpp. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax.
Ak mbër boo xamante ne instant mi ngi ci làmb, soit moo ko raw wala Prince raw ko, koo xamante ni bëri nga ak moom lutte simple mbapat.
Waaw, bëri na mbër yoo xam ne bëri na ak ñoom, bëri na ak ñoom mbapat, wax dëgg Yàlla. Non, bëri na, jarul sax ma leen di kii ak yooyu, parce que ñoom bu ma waxee nii rek ñoom xam nañ seen bopp. Waaw, bëri na mbër yoo xam ne maanaam bëri naa ñoom mbapat, bokk ak naa ñoom tournoi, ñu daanu ma jël ko. Wax dëgg Yàlla, di sant Yàlla bu baax, ndax bu ñu xamee Prince tamit depuis mbapat la quoi.
Prince nga dëkk ci gox boo xamante ni macha Allah, kenn du ne ñu gis ni bokk na gox boo xamante ni moo ëpp mbër. Tey Prince, Eumeu Sène mi ngi foon kon ni nga ko waxee, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, mais tey Prince, tey ban mbër moo ko jaraloon muy daw jàng ànd ak moom, koo xamante ne leer na la tey Prince tey lu bari su ko découvrir sax grâce à moom?
Waaw, tey jii moom loolu noonu dañ koy commencé si ku si mel ni Terema rek ak Sega ak Fallou Risña Modou Faye. Waaw, ñooñu ñoo doon am combat, mu jaral ñu ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, daw jàng, wala nga war a defi cours de renforcement sax doo ko mën a defi, ndax yow 5 heures fu mu jotee rek sa xel lu muy njëkk a xalaat dem fu mbëri di entraîner, seetaan seen contact ak yooyu. Te ñun dañoo nekkoon ay xale yoo xam ne ñoo doon teel gaay seen i yére ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, ñun ak làmb daal nekk na loo xam ne lu yàgg la. Waaw, wax dëgg Yàlla, mais bu Prince gënee nekk mbër tamit wala gën a bëgg bëre, loolu mun nañ ni Eumeu Sène la. Wax dëgg Yàlla, Eumeu Sène la. Waaw, comme lu ma la wax rek, parce que tey jii ñun chaque 5 heures ñun nii lañ doon jaar dem écurie Bul Faale, toog foofu di xaar contact. Booba ay Eumeu Sène a ngi fa, ay Gambien, ay Valdo, ay Lassana, ay Aliou Mané. Waaw, Tyson xam nga moom mooy mbëru mag bi. Waaw, moom tamit bu doon ñëw nii c'est difficile pour ñu dugg nag. Waaw, parce que dañuy tëj porte yeeg yooyu, mais ñun dañoo demoon ba ràññee ñu fa, nga xam ne buñ ñëwee rek mooy loolu, ñun dañuy dugg parce que ñun ñëpp ñu xamoon foofu. Waaw, boo xoolee mbëri ñoo doon rootal ndox ñuy naan, affaire yooyu di leen defaral lu ne. Boobu ñu ngi gën a nekk ay tuut tànk. Ak Coly Faye tamit, Coly Faye si la bokkoon, waaw.
Kon boo gisee ñu naan Prince ak Tyson, ndax ci njool mi macha Allah ak ci li nga xam te ne tey Prince est-ce que mi ngi gis boppam ci Tyson? Ndax dañuy gis parfois dañ koy ràññee ne booy bi Tyson bu sorti.
Waaw, Tyson loolu noonu dañ siy sant Yàlla. Bu ma demee tamit bañ may xaw a méngaleeg Tyson si tamit bind beeg yooyu noonu, dañ siy def lu dul sant Yàlla, ndax Tyson tamit monument la si làmb. Ndax gis nga yow, Tyson dafa révolutionné làmb, yóbbu ko fu sori. Wax dëgg Yàlla, ndax ñun Pikine tey jii Tyson suñu sag la, ak keneen ak keneen koo xam ne yaa ngi si làmb rek. Làmb amul kenn koo xam ne dafa bañ Tyson. Tyson ñëpp ko bëgg. Waaw, tey jii dañ siy def lu dul contentement. Dëgg la tamit, amaana mosuñu déggante, mais déggante woon naag coach Bul Faale bi ba mu waroon ma boole ak moom ak yooyu pour ñu déggante, ma yëgal ko sama combat. Mais booba tey amuñu occasion bi, mais maa ngi koy nuyuwaale au passage bu baax. Non, bu ma sañoon gis ko, bu ma sañoon gis ko, ma sañoon gis ko. Ñu ngi nuyu Mouhamed Ndao Tyson bu baax a baax, sunu papa la, sunu lépp la. Tey jii bu ñu bëggee làmb moom moo tax. Wax dëgg Yàlla, te sunu këram gi këñam Tyson mu ngi nii, boo taxee da ngay seen këñam Tyson. Fii la doon nekk di fi defee lépp. Wax dëgg Yàlla.
Prince ban classe la bàyyee?
Prince dem na ba cinquième, ah, cinquième, waaw. Waaw, cinquième secondaire, waaw. Non, kii laa am entrée en sixième.
Entrée en sixième.
Entrée en sixième laa am, waaw. Mais teewul tamit, waaw.
Bàyyi lan moo bàyyi, lan moo tax nga bàyyi?
Waaw, bàyyi bi comme situation rek. Wax dëgg Yàlla, dem nañ ma benn moment boo xam ne xam ma rek comme dama gaaw a précoce ak yooyu, sama kii mayetuma may nekk di topp jàng beeg yooyu. Te ma xool ba xool xam ne mun naa def leneen lu dul jàng tamit. Waaw, ma bàyyi lépp tamit topp sport. Waaw, ndax ba ma bàyyi jàng, defe naa dama dugg si métier tapissier. Tapissier laa doon liggéey lu yàgg, tombeek tamit di sportaale. Noonu daal la fa demee.
D'accord. Prince def na huit combats, sept victoires, benn défaite. De dañuy ñëw si dernier combat yi nga génn, mais sa combat ak Oligans, da ngaa jël combat boobu, coow li bari. Combat boobu Prince lan la doon wane ci combat boobu?
Waaw, combat boobu Fatma Dia, comme nu nga ko waxee rek, combat boobu nekk na combat bu bëri coow.
Yaa ak Oligans.
Mag Oligans, waaw, ba ma jote seeg sama mag sax, ñu jote si jote yu métti affaire yooyu. Waaw, sama yaay ñëw. Waaw, du jël bi sax, mais ay cadre, waaw, da nga war a entraîner, da nga war a kii, te dëgg la sax maa ngi entraîner, mais amaana tamit comme nu mu mel si man rek.
Ndeysaan, boobu adversaire bee taxoon.
Waa, adversaire bee taxoon ak yenn sorties yu gars yi def.
Surtout bu ay dara bi moom moo ko tiiral, xam naa. Mu topp ma nan ma yaa ngi doog am combat, combat dëgg nga am, affaire yooyu, entraîné li yool ma jote seeg moom, ma mer tamit affaire yooyu, ndax boobu tamit dafa laal sama xol, day wax si que ne tamit dafa desee xam kan mooy Prince. Mais après da nga koy comprendre, nangul ko lool tamit, xam ne deret moo fort ak tamit lu nit ñi di wax noonu xëy na tamit. Mais maa ngi ko siy jaajëfalaat, ñu jël combat bi tamit. Mu nekk combat bu bëri coow, wala gën si nekk champion, toog si ay série de victoire yu am solo, daan mbër yoo xam ne mosuñu laal suuf. Yaa ngi dégg, ma nekk xale tamit di bëre ak moom, ñëpp xam ne tamit moom moo ëpp expérience si làmb, ñëpp jël tamit favori bi jox ko ko. Mais man tamit xam naa lu nekk si man, ba man tamit damaa jàpp ne sama xel maay favori rek, Hooligans maa ko supérieur.
Nga bëre ak moom daan ko.
Waaw, combat bi ñu préparé ko préparation bu métti. Waaw, gars yi may ñu ma dara, sama coach yi may ñu ma dara, ñu ne ma Hooligans day xeex, day bëre. Wax dëgg Yàlla, ma préparé ko ak gars yi, entraîné comme nu ma war a entraîné. Waaw, Yàlla defal ma si ndam. Gars yëpp kontaan tamit, wax dëgg Yàlla, gars yëpp kontaan.
Nga jël si daan ko, coow li bari, ñu ne mbër maa ngi nii nag, coow li bari. Nga jël Jokkel, ñu ne Prince moo naam beneen adversaire, sa combat ak Jokkel, ndax am dégg naa ñu ne Prince war woon jël Jokkel, moom Jokkel am nañ connaissance affaire yooyu, mais sa diggante ak Jokkel, combat bu la taxawee?
Waaw, sama diggante ak Jokal, defe naa ne si ginnaaw suba si la taxaw, comme ma bëre dimanche mu taxaw si mardi bi, noonu la taxawee.
Mais Jokkel da ngeen am connaissance yéen ñaar?
Non, Jokal amuñu benn connaissance ma ak moom. Jokal xaw moo ko, yoruma numéro am, si làmb daal laa xamee.
Mais ay waa këram yore woon ay Waa këram doon?
Non. Non, aw ma benn waa këram bu may dégganteel. Am na suñu dëkkandoo yoo xam ne ginnaaw raay fii lañ dëkkoon, ñoom laa dégg ne daal ñoo jàkkaarloo kër fee Kër Massar, wax dëgg Yàlla.
Staff Jokkel amoo ci kenn ñoo ci xam?
Non, staffu Jokal xaw ma si nit, Yàlla xam na ko. Moom tamit mu nekk grand bu baax, wax dëgg Yàlla, mu may ma chance ma bëre ak moom. Dépassé wu ma man tamit, gis nga nu ma doon doxalee combat bi, ñëpp na yoon ne sax Prince est-ce que Jokal du ko nax, ndax Jokal day dox si xelam.
Parce que tamit noonu la defoon Papa Boy Djiné, da koo nax ba daal.
Waaw, noonu la defoon Papa Boy Djiné, wax dëgg Yàlla. Mais Jokal grand bu baax la quoi, te wax dëgg Yàlla, gis nga yéene na ma carrière bu rafet, wax na ko si ay signature, si ay interview. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax moom champion la.
D'accord, nga daan Jokkel, coow li bari, ñu ne Prince ba tey ay moromam des na. Ñu gis Bib Diop dafa bëre daan ne nii na ñëw, ñu gis combat boobu gars yi bëggoon nañ ko yàgg Bib Diop, combat boobu lan moo tax taxawul?
Waaw, xëy na si moom la.
Ci moom la.
Waaw, ndax moom boo xoolee wax na ko quoi, waxoon na ko si yenn dernière sortie yu mu def, mu ne indil nañ ma ñetti yoon avance am, mais man maa jël combat bi ndax man maa bëriwul ak moom. Waaw, moom nag nu mu waxee daf ma supérieur quoi. Waaw, moom foofu lay waxee, mais ma bëriwaat ñaari combat si kawam, yaakaar naa ak bii ñu mujjee bokk. Waaw, moom nag mu bëgg a bëriwaat ak man. Waaw, te amaana tamit moom moo waxoon démb ni Prince bëriw ma ak moom. Proposé nañ ma ko, mais man maa bëriwul ak moom. Comme moom moo dem ba sentir loolu. Waaw, na kon ne si loolu nekk.
Bëreetoo moom?
Non, na nekk si yoonam, ma nekk sama yoon. Comme moom moo gis ne warula bëre ak man. Mooy loolu, na nekk si yoonam, ma nekk sama yoon rek. Waaw.
Mais ñu gis Prince, macha Allah, dafa bari ay adversaire, wax dëgg Yàlla. Def nga say preuve, bokk nga. Prince ak mobilisation, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Mais gis nañu Prince à chaque fois buy ñëw, mbooloo bi day gën a bari. Loolu lan la?
Waaw, loolu yëpp sant Yàlla. Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax. Yàlla moom moo yor ay teraangam di ko séddale doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla, sant nañ si Yàlla bu baax, ndax mbër bu ne si làmb bëgg nga am visibilité, ndax visibilité tamit mooy yokk sa coo. Boo ko booleeg di daan tamit, maanaam sa làmb day gaaw quoi. Wax dëgg Yàlla, sant nañ suñu borom bu baax, rawatina tamit gaa yi siy jàppale. Wax dëgg Yàlla, ndax gis nga yow bu ñu amee combat, gis nga tribune bi ni muy mel fii, moo xooy raw yoon bi. Waa di jaajëfalaat gaa yi si sonn bu baax a baax. Waaw, ndax aw Yàlla moo am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Prince fu mu jëm? Coow li bari na.
Waaw, Prince fu mu jëm comme dab rek. Waaw, Prince moom Waaw, comme lu nga wax léegi.
ci kaw.
Waaw, parce que Prince bëri na ay adversaire. Waaw, bëri na ay adversaire, te yow Fatma Dia dañ lay jaajëfalaat, ndax yow làmb doo si gan, xam nga làmb nu muy doxee. Yow tey ji promoteur bu la woowoon laaj la yan adversaire nga gis pour Prince.
Bari na.
Waaw, yow Waaw, yow di nga ko wax combat yu neex yoo xam ne combat jànk la.
say preuve. Am na combat yu nekk sama xel de.
Waaw.
Combat yooyu noonu may dégg.
Yow loo wax rek noonu la.
Prince ba combat yooyu attan nga ko?
Atan man ma juddoo fii nii. Façon tàkkusaan bu ne doomu Pikine am ko, ma toog di seetaan.
Demal ko stade.
Mais avance yooyu noonu may dégg.
Avance yooyu mooy lool, làmb la rek, xale bu ndaw la.
Internet yi du ma ko wax de, mais avance yooyu noonu fi nga bëgg a dugg.
Amul kenn koo xam ne dama koy moytu wala di ko bàyyi xel.
Loo wax ni?
Ku ma làmb boole la may bëreeg moom. Waaw, du ma moytu benn mbër.
May naa trois personnes.
Waaw, waxal.
Non, man du ma wax, yow yaay bëre, ndax su ma waxee du ma wax. Mais am na ay adversaires yoo xam te ni man leer na ma ne ñu ngi la koy doxal te man xam naa ci dara. Mais Prince, fi nga bëgg a dugg, trois adversaires laa bëgg nga taxaw ne ma carrément ñii pare naa pour bëre ak ñoom. Mais am na ñoo xamante ne nii Prince, combat yooyu may dégg wala yi ma promoteur bi di wax, Prince, yooyu garaaw na de.
Promoteur yi, combat bu ñu la wax bëgg naa. Waaw, man dara waruma lu dul entraînement, toog samay tànk. Waaw, tey jii comme lu may wax rek, mbër bu ma war a bëreel dafa bokk sama plan de carrière rek, mais bu ma sañoon tey tey bëreel roi des arènes.
Mais comme ñan instant bi dafa am ñoo xamante ni comme yéen booy yi seen génération, Prince bëgg na gars yi may ko chance.
Waaw.
Comme ñan?
Bëgg naa gars yi may ma chance.
Comme ñan?
Nga xam ne tey jii mbër comme lu Jacob wax barki démb, tëkku na benn mbër bu si mel ni sunu grand ma neex, mu wax ay baat yoo xam ne baat yi ñaaw la. Wax dëgg Yàlla, te loolu noonu ñun dañ koy ñaaw la en tant que Lutteur.
Ama neex.
Waaw, parce que ay ama neex yi bëggoon nañ bëre ak yeneen mbër yu leen supérieur, mais loolu wàññiwul dara si làmb. Amaana tamit mbër bu la tëkkoo, loolu du dara si làmb lañ ko fekk.
Ah, Jacob moo tëkk ama neex.
Waaw, Jacob moo tëkk ama neex, ama neex wax ko si ay baat yi ñaaw. Te Caatu Daara Faal mi ama neex jël, mënoon na jël Jacob, parce que Jacob wane na tamit lu ama neex war a mën a bëre ak moom.
D'accord, mais Thiatou Fall dafa def ay preuve moom it.
Waaw. Caatu Daara Faal, preuve yu mu def yu ko raw Jacob def na ko. Waaw, Jacob ñaata série de victoire la toog, mujjeewul daan Bébé Saloum.
Victoire la toog ñoom ñaar.
Waaw, mujjeewul.
Ñaar ñëpp ci série de victoire la.
Waaw, mais boo xoolee Caatu Daara Faal Jacob, boo xoolee sax da ngay naan Jacob moo ko gën a baax position si làmb. Mais làmb ji kenn xamul lu mu bindoo, te mbëru Pikine yi dañoo weex dunk, lu ndaw lu ñu wax gars yi jël ko garaawal ko. Mais wax dëgg Yàlla, man du ma fi nekk di tëkku benn mbër. Mbër bu ma làmb booleel mu jaadu, damay bëre ak moom.
Mais comme ñan? Parce que am na instant bi léegi egsi nga, wax dëgg Yàlla, ak lu mënti xew egsi nga, boo bëree mu neex, yaa ngi indi mbooloo, te rek làmb loolu lañ bëgg. Mais dafa am ñoo xam te ne ñi ngi sa kanam.
Waaw, mbër yi nekk sama kanam bëri na, wax dëgg Yàlla, mais nekkul loo xam ne damay toog fii di leen tudd ak yooyu noonu. Tey boo xoolee daanaka ñu ma waroon gën a mën a bëreel, xaaj bi yëpp am nañ combat. Man tamit dama Waaw.
Ay ñoom Talfa. Sa combat ak Talfa da nga doon dox.
Ay Talfa am nañ combat, di ñaan Yàlla poxlaat Yàlla may ko ndam si kaw Talfa. Waaw, ak bépp mbëru Pikine bu am combat.
Mais parce que amaatoo fa ay adversaire?
Waaw, parcelle bëri naa fa adversaire. Bëri naa fa adversaire muy parcelle feneen ak feneen, parce que làmb laa fi nekkal. Waaw, làmb laa fi nekkal, kon amul benn mbër boo xam ne damay naan du ma bëre ak moom wala damay naan lii. Képp ku ma làmb booleel mu jaaru, damay bëre ak moom. Waaw, parce que boo xoolee làmb yi léegi pour mu taxaw métteetul quoi. Waaw, yéen journalistes yi, ndax xam ngeen làmb bu jaaru. Badou Mbaye day montaye làmb, keneen ak keneen, Modou Anta làmb la ko. Kon tey jii pour làmb taxaw méttiwul. Mais xëy na tamit di nga seeti yenn mbër yoo xam ne ñëpp xam nañ da nga war a bëre ak ñoom, ñuy laaj kase yoo xam ne leer na duñ ko fay.
Comme ñan dafa am ay mbër ñuy seeti pour presque ñuy laaj yeneen cachet yu bari.
Non, maa waxee noonu rek. Man moom maanaam information yu jëm si sama wàllum làmb maa xëy mujjee yëg, ndax lépp staff yi ñoo koy yëg waxtaanee ko. Waaw, man comme lu may wax chaque jour, entraînement rek lañ ma sas. Entraînement rek lañ ma sas. Waaw, mais daal làmb jee ngi nii, ñun bu ñu sañoon tey tey amaat beneen avance. Waaw, bu ñu sañoon tey tey jëlaat beneen avance, nekkaat suñu ruq toog entraîné, parce que loolu rek moo ñu war quoi. Parce que tamit daa am lu ñu teg suñu bët. Waaw, te boo amee foo teg sa bët nag, doo fi nekk di moytu lenn, di taamu lu neex lu naqari. Waaw, yaa opté pour doon champion, kon combat bu ñu la jox maanaam da nga ko war a jël, wane sa fulaak fayda, jëm see am ndam pour mën a passé waat beneen étape.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow muy Prince, nga nekk phénomène boo xam te ne da nga amaat leneen, beneen touche boo indiwaat ci làmb. Ne danañ gis ay jigéen yoo xam te ne dañ ñëw supporter, mais ñu gis nga am ay mafia boo xam te ne ay zembre xuma ak nan ak nan ñoo xam te ne dañoo ñëw neexalaat làmb. Prince muy mafia Marème Naar ak ñooñu, coow li bari na, mais loolu nan nga koy dundee? Gis nañ keroog sa open press am lu fa am, ñi ne dégg nañ Marème Naar def ci sorti, mais keroog tamit gis nañ, dégg nañ, dem nañ bañ ne sax ku xam Prince Marème Naar moo tax.
Waaw, dëgg la. Tey jii Marème Naar moom mënuñu def lu dul tamit sant ko, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ndax dëgg la, damay lire commentaire yi, damay gis lépp. Bëri na ñu xam Prince ñoo xam ne si Marème Naar la jóge. Wax dëgg Yàlla, bëri na tamit ñu xam Marème Naar ñoo xam ne Prince a tax. Waaw, parce que sunu borom mooy def noonu. Waaw, mooy def noonu quoi, mooy tax nit ki xam nit ki. Mais Marème Naar, wax dëgg Yàlla, sama jigéen la, Sama xarit la, sama lépp la. Mu nekk tamit ku baax. Waaw, mu ngi dégg lu ne ngir Prince.
Dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla, xamante nañ bu baax maa ngi moom, parce que ñooy yorandoo si ghetto bi fii.
Macha allah.
Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax. Koo xam ne jàmm lañ mës a sekk. Madame Naar bu toogoon si jotaay fii, baatam ngay dégg, ñëpp dañuy reetaan. Ndax ñëpp xam nga rek amul ak kenn xaaral ma dem te ñëw.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, muy Marème Naar ak yeneen moromu jigéenam yi, gis nga yow stade bi lu fay nekk. Wax dëgg Yàlla.
Dama ko jël mu ne ma Marème Naar mooy Prince, Prince mooy Marème Naar. Mais ñu gis ni loolu gars yi daa am benn fu ñu ko gisee. Coow dafay tey critique boobu en tant que xale da nga koy dégg parfois gars yi di ci wax Prince bu mu ànd ak ñii dañuy yàq carrière am et tout, mais loolu yow nan nga koy déggee?
Non, non, Marème Naar moom mënu ma yàqal dara lu jëm sama carrière. Wax dëgg Yàlla, parce que sonalu ma si dara. Sonalu ma si dara. Waaw, Marème Naar sonalu ma si dara, wax dëgg Yàlla. Sekk nañ jaamu, sama nit la. Dañuy toog di waxtaan ak yooyu. Mais du ma sonal si dara. Yàlla xam na loolu. Moo tax amul lenn loo xam ne mën na ma ko yàqal sama carrière. Parce que boo xoolee nii, dëgg la, làmb mooy waral loolu. Mais bu làmb jeexee, ku nekk day nekk sa bopp tamit.
D'accord, bu làmb amee doo leen fréquenté?
Non, non, bu làmb amee moom c'est très rare ñu nekk ak yooyu.
D'accord.
Parce que tamit moom si boppam moom mooy njëkk ne mbër heure entraînement jot na.
Ndeysaan.
Comme ni ñuy noddee nii, mu ne ma mbër 5 heures jot na. Guddi gi mbër guddi na. Affaire yooyu.
Day veillé daal sa carrière, macha allah.
Waaw, day veillé sama carrière, macha allah. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ku baax.
D'accord.
Moom ñu muy àndal ñëpp.
Mais critique yi def la dara?
Non, non, critique yi defuma dara. Ndax maak moom yëpp ku si nekk am na esprit boo xam ne maanaam loolu noonu defu la dara.
Dépassé ngeen.
Wax dëgg Yàlla, dépassé nañ ko. Waaw, muy open press ba leneen ak leneen lu fa amoon. Gis nga ba mu xëyee lu mu si wax. Lu fa jotoon a xew noonu yëpp, ñëpp xam nañ ne mbër bu amee combat dañ lay sori leeg jigéen.
Jigéen la. Dëgg la.
Waaw, moom moo gën a xam lu fiy daw, ndax maak moom depuis mbapat la ba nii.
Ndeysaan.
Depuis mbapat mooy bëre, ñoom ñëpp di ma topp.
Dëgg la.
Waaw, ba arène moom nu mu demee nii.
D'accord.
Waaw, duñ def lu dul tamit sant si Yàlla bu baax a baax, di wax ne Marème Naar ko jig Prince tamit.
Macha allah.
Waaw, te kenn mënu ko génnee si gétt gi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ndax loo xam ne du tey.
Macha allah, am na solo ndax mënul ñàkk nit ki moom wax dëgg Yàlla kenn du ko tànnal sax ku muy àndal, ndax Prince moom moo leen gën a xam li nekk ci moom. Kon li wax rek, ñi ànd nañ leen bàyyi ñu ànd, mbër après tout mbër la tamit, nit la, nañ bàyyi gars yi ànd, xam nga mu nice. Marème Naar kon ni ko Prince waxee da koo jig te day dund lu ne, ndax Prince dañ ko gis stade muy fecc di zembre te bu dul woon loolu je pense du ko def. Nga di la wax fi may jeexal ak yow mooy Franc ak ki nga xam te ne mooy Ama Baldé, yow combat boobu nan nga ko gisee? Coow li bari na, dañoo war a bëree, ñu ngi ci promoteur yaa ngi ci, mais yow loolu nan nga ko dégg?
Waaw, tey ba ma xëyee laa lire sama portable, gis ñu ne presque ficelé.
Presque, mais taxawagul.
Waaw, loolu laa lire sama portable, dugg naa si groupe Pikine bi tamit gis ko. Mais xëy na Ama Baldé bu demee ba jël Franc, gis na lu tax mu war ko jël.
Dëgg la.
Parce que dëgg la, Ama Baldé làmb la fi nekkal te xale bu ndaw la. Waaw, bu ko Franc magul ay génération lañ, ay morom. Wax dëgg Yàlla, te am nañ si moom yaakaar bu baax, ndax wóolu nañ Ama Baldé, xam nañ ko.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla bis bu combat bu taxawee, Yàlla na ko si Yàlla defal ndam.
Jàpp nga ni Ama mën naa yëngal Franc?
Non, Ama mun na yëngal Franc mooy la Franc kay moo munul yëngal Ama.
Franc mënul yëngal Ama.
Ama moo mun Franc fuuf.
Dégg nga lu Franc wax? Bu ko neex mën nee na bu ko neex mën naa ni fii ngeen bi yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen bi sa ñu woo.
Franc moo gën a xam ne Ama moo ko mën. Franc de Yàlla xam na ne buñ tase woon maa moom si géew mënu ma daan. Xam nga gars yi wax jee fi nekk nii, mbër bii di wax jaar nii, kii simeeku yaramu neen di kii, mais ñëpp xamante nañ. Waaw, tey jii Franc si boppam xëy na grand frère da nga am esprit de dépassement. Tey jii mun na tëkku benn mbër mu mag, kooku xam nga rek bàyyi ko si biir ak yow ëpp ko esprit de dépassement. Mais xam nga ne Franc du fekk benn Prince toog mu ne da koy jaay réewande, du ko def, parce que xam na ne Prince ko gën a féete xale te Prince ko gën a réew. Mais fii tamit gars yi tamit mooy loolu quoi, affaire yi si xel la. Waaw, affaire yi si xel la, gars yi da ngay màgg si xel. Dëgg la tamit di nga neexal làmb, di nga def lépp, mais ak lépp tamit si respect. Wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee Pokola Liss Ndiago ba Franc ñëwee di baaxu jour Eumeu Sène Sa Thiès ba booy dawee wut si ko, Franc daa xool fu mu jaar, xam na ne loolu muy jaay gars yi du ko jaay tamit booy, parce que booy yi ñoo ko gën a ñeme. Waaw, mais bépp mbëru Pikine bu am combat, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la ndam. Boo ñaa tamit day bëre Reug Reug, yaakaar naa.
Non, yéen kay yéen ñëpp am ngeen combat. Yow sa combat incha allah.
Waaw, ah waaw, sama combat Yàlla na taxaw ak jàmm rek, ñu fay ma xaalis bu bëri.
Incha allah. Xaalis bu bëri.
Waaw, ñu fay ma xaalis bu bëri ma bëre.
Yow xaalis bu bëri nga yor ah?
Ah, looy def ba doo wax xaalis bu bëri.
Après.
Wax dëgg Yàlla, boo amee luy topp sa ginnaaw tamit, yow gis nga keroog tribune nu mu mel.
Tarkal
Même tey jii Prince bu ñu ko fayoon benn 15 millions, xam nañ ne def na si 30 millions wala 35 millions si kaw tribune bi.
mérito nga ko. Dëgg la.
Waaw, nañ ñu jox daal luñ moom. Waaw, dëgg la tamit lamb yi ñun dañ siy sonn te amuñu benn jàppale bi. Waaw, comme bu ñu amee combat tamit promoteur yi War nañoo mën a xam lu jaadu quoi, di ko fay mbër yi tamit.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, mais Yàlla baax na.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internet yi ñu doon seetaan à travers Kewel Info, di nuyuwaat ñi ñu fi fekk ñëpp, macha Allah. Moom di ko jaajëfal, di wax rek xale la, wax dëgg Yàlla bokk na ci meilleure révélation yi mu wone ko nag, nekk xale bu am yar, macha Allah. Man leen rek laa koy reproché mooy moom du jël téléphone, moom Prince pour yow yaa téléphone da ngeen am foo leen jaar.
Waaw, maa ngi jégalu si loolu, maa ngi jégalu si loolu.
Reproché bari na de.
Ñu ma koy reproché bëri na trop, barki sëñ ma, mais appel bu ma gis sama téléphone dama koy jël.
Mais mën ngaa toog 3 jours nit
tamit mun naa toog sama téléphone bañ a ne si man. Boo xoolee sama numéro bu ma doon utiliser sax, portable boobu ba tey gisaatuma ko. Xëy na ñu bëri dañ ma si woo, duñ ma jot, yaakaar ne dara la. Ba si WhatsApp bi damay am ay problème mu tontu message sax, parce que message yi comme ni muy fekkantee te xam nga rek nit moom nit rek nga mën a doon. Waaw, boo tontoo message, message bi fekkante nga nekk si te xam nga rek Yàlla daf ñu natoo loo xam ne heure bu ñu toogee gis nga ñun nii la ñuy toogee. Xanaa mënoo toog tamit di waxtaan ak sa gars yi, bëgg a concentré wu si téléphone bi, bëgg a concentré wu si waxtaan bi, day xaw a métti. Waaw, mais maa ngi siy jégalu gars yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax ñu bëri dañu ma reproché, mais mooy loolu daal, maa leen di jégalu si loolu bu baax a baax.
Grand frère bi nga xam te ne moom laa jot.
Waaw, Kapi mooy Kapi, sama niyaay la. Waaw.
Sa nijaay la.
Sama niyaay Kapi, waaw. Mooy loolu, fu mu toll nii ñu si ëpp moom la ñuy woo, wala ñu woo Cissé, waaw, wala ñu woo yenn boo yu ma jege rek. Mais Fatma Dia, di rafetlu waaye sa teewaay bu baax, ndax bu ma juumul ñuy soog a def émission. Waaw, ndax man boo xoolee sa benn émission du ma ko tardé, damay seetaan sa émission. Ngay wax tamit lu am solo, te wax dëgg Yàlla ku xam làmb nga, ku xam làmb nga, wax dëgg Yàlla. Yaag sa mbokk tamit journaliste yi yëpp, di sant bu baax ñu jàpp si combat bi, du ma faral di ko taayee wax, di sant gaay yi bu baax a baax. Waaw, di nuyu ñoom Papa Cheikh yi, Papa Sène jiite, ak sama nijaay Modou Diop, sama nijaay Fallou Bogo, keneen ak keneen, ak sama nijaay Alu bu nekk Mbour. Waaw, di nuyu booy yi nga xam ne dañ si sonn guddeeg bëccëg. Waaw, ñoom Bala ñi, Bala nga xam ne mooy gérer convoi bi, mooy loolu, booy bee mooy gérer convoi bi. Daa naqari deret, mais moo amee combat rek lay demee noonu nag. Waaw, ndax fu leen mbër bi toll la, ay papa yi, ay taala, xam nga rek booy yëpp, ay Mamour Abdou ngi sama jarbaat la, ñoom Youssou Ndiaye, Pazo, ñoom Alvin, Max Kara, xam nga rek ku lim rek juum. Wax dëgg Yàlla, mais maa ngi sant ñu jàpp si combat bi yëpp, ak ñenn ñoo xam ne comme bu may lim nii maanaam sama xel mun na génn si ñoom, mais tamit dañuy bëgg tamit ma leen di jaajëfal, di leen delloo njukkal, mais di leen wax ne xel mooy fatu rek. Amaana bu ma sañoon tamit képp koo xam ne day sonn si mbër bi rek, wala te képp koo xam ne tamit ku am cofeel nga si mbër bi, mu lay nangu di la tudd, mais xëy na tamit xel mënul jàpp lépp. Mais képp koo xam ne yaa ngi bëggee Prince di ko tiitaroo rek, maa lay sant bu baax, di la gërëm. Waaw, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm, di la ñaanal tamit lépp lu ngay séntu sa mbër, Yàlla na la ko Yàlla yombalal. Di nuyu tamit sunu waa koñ bu baax a baax, du ma faral di ko taaye wax, ndax dëkk ak mbër yow Fatma Dia kenn du la wax dafa métti. Te ñun bu ñu amee combat fii quartier bi mun nañ, quartier bi la ñuy wax kenn du nelaw. Waaw, quartier bi kenn du nelaw, sunu koñ yi chaque instant day fees dellu guddi gi noonu. Mais waa koñ bi tamit am nañ compréhension boo xam ne nangul nañ ñu loolu. Te tamit xam nga rek xawoon na métti si ñoom, ndax loo xam ne mosuñu koo xam. Waaw, koñ bi nekk na koñ bi ba toll nii mu toll tamit mbër mosu fee am. Mu dem ba am mbër bu am mel ni man nga xam ne fu nekk la gaay di jóge di ñëw. Métti woon na, mais léegi ñu ngi koy gérer. Waaw, ñoom yaatal nañ sama gaay yi, wax dëgg Yàlla. Sama gaay yi daal ay jàmbaar lañ quoi. Ndax boo xoolee mbër bi tamit am na yenn tet yoo xam ne Fatma Dia dama doon toog nii di leen dégg rek, mais man léegi man maa leen di dajale. Bu ma amee combat ñëpp ñëw, ñun ñooy bokk toog fréquenté, loolu rek dafa neex. Bu dul dara yenn tet yoo xam ne maanaam gëjoon nga leen gis. Waaw, tey jii bu ñu demee ba sunu borom dimbale ma ba ma dajale waat leen, du ma def lu dul kontaan si. Waaw, di nuyu waale au passage booy na si kaso bi, dañuy sonn si man torop, ñoom Talla Fall, wax dëgg Yàlla, ñoom Amiru, ñoom Matar, ku lim rek juum, ñoom Mara, wax dëgg Yàlla, ñoom Benoît, booy dañuy sonn si man. Booy na si kaso bi yëpp maa leen nuyu di leen jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, di leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu gaaw ñibbisi, ñu delluwaat seeni activité. Waaw, wax dëgg Yàlla, nattu boo gis day jeex. Waaw, nattu day jeex, lépp lu la dal rek da nga ciy ànd ak muñ, xam ne sunu borom moo la ko teg. Mais boo si jugee rek maanaam nga gën a yeewaat, xool fu ngay teg say tànk ak nu ngay dundee. Wax dëgg Yàlla, di nuyuwaat sama mbokk njaago yi baax a baax, nuyu sama mbokk mankaañ yi, séeréer yi, joolaay, ku lim rek juum. Di nuyu mu, waaw, moo yàgg na, moo jaata, waaw, Di nuyu tamit sama gaay yëpp, wax dëgg Yàlla, di nuyu ginnaaw raay cat ba cat, rawatina waa Tali Bees, waa Naataange, wax dëgg Yàlla, waa Cosaan, ku lim rek jum, ay yi nekk Pikine yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di nuyu tamit waa paroisse bu baax a baax, jeune chrétien engagé yi. Waaw, booy gis naa seen taxawaay si combat bu baax a baax. Waaw, kontaan naa daal si ñëpp, ku lim rek juum. Waaw, ku lim.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.